Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, bonjour les internautes de Bour Média TV. Tey yéen a ngi seen émission Bour Talent, chaque mercredi bu nekk ñu koy déroulé fii ci KM City. Tey ñu am benn invité boo xam ne nii dama leen di bàyyi mu présenté boppam. Tout récemment mu ngi jógee fi ñu naan Fouta Tooro. Fouta Tooro, ku ko xam ku nekk xam ne mu ngi commencé développé ci mbirum hip hop, ci mbirum rap, parce que gis nañ ci kenn ku ñuy mel ni Gaston Junior, benn gars boo xam ne nii tout récemment ci saay fa gars yi gis nañ mu def affaire yu nice, affaire yu cool. Dama leen bàyyi day mu présenté boppam.
Oui, asalaamaaleykum gars yi, maa ngi bëggee di shout out, di nuyu Killa waa, di bëggee gars yëpp ma fi fekkandoo, xam nga yaa ma gën a noo. Oui, maa ngi tudd Carboy, dëkk Fouta, jóge dëkk bi ñu naan Fanay, yee teew fii Kër Massar, yaa ma gën a noo, pour tasaare comme gars yëpp yee bëggee.
Carboy, Carboy, li mu leen njëkk a laajte mooy Carboy, yow ban façon ethnie nga quoi, en premier ban ethnie nga?
Waaw, man tukulóor laa. Sama mère mooy tukulóor. Waaw, sama père nag mooy kii quoi. Moom mooy olof quoi.
Léegi yaa ngi représenté benn side bi ñu naan Fouta Tooro.
Waaw, Fanay, waaw.
Waaw, ba nga commencé dugg ci musique yooyu di def hip hop, loolu temps bi ban temps la durée aussi?
Waaw, man 2017 laa si dugg, xam nga, di ànd ak sama gars yi sayfa alors ak ay concert, affaire yooyu noonu quoi, yenn genre affaire yi nii. Mooy loolu quoi, mais si 2018 bi laa taxaw carrément, xam nga, pour def sama premier sound quoi.
Ok, d'accord, mais instant toll nii mu ni ban question bi ma laaj mooy lan mooy secret bu Fouta? Parce que Fouta gis naa te jamono ñu toll nii moom, comme auparavant quoi, da pas mal de doo daan mun déggee artistes yu bëri biir Fouta. Mais tey jii nii, surtout sur le plan de rap quoi, maa ngi gis ay talent yu génnee Fouta. Ay talent yu bëri yoo xam ne nii tey jii nii loolu ban kii la quoi, lan la exactement quoi?
Xëy na léegi lay doog a feeñ rek. Parce que talent moom mun naa ne yàgg na kii Fouta quoi, parce que xam nga bi njëkk gars yi boo xoolee boo ñëwoon sax di rap si pël, nga ñu comme par exemple nga ñëw fi town rap si pël, gars yi lay jàppe benn gaañ, xam nga, dañ lay ree genre affaire yooyu noonu. Mais si côté talent wala côté bi nga xamante ne pour dundal hip hop, loolu moom yàgg na Fouta quoi. Mun naa ne limal si ñi nga xamante ne ñoom ay Paco Leñol, ñoom Abdou Camara ak yeneen gars yi ak ñoom Sayako, xam nga, bëri na talent yoo xamante ne ñu ngi foofu noonu. Xëy na léegi rek la Yàlla dogal, xam nga, talent yi di commencé di soppeeku, xam nga, affaire yi commencé di soppeeku, talent yi di feeñ, affaire yooyu noonu quoi. Mais yàgg na Fouta quoi, affaire yooyu noonu, xam nga.
Mais yow ban position nga représenté wu foofu biir Fouta?
Waaw, man maa ngi représenté, xam nga rek, mooy maanaam tey ñun mun naa ne salle bi ma nekk mu ngi tudd kii Yelitaare.
Yelitaare.
Yelitaare quoi, fête bi ma nekk mu ngi tudd.
Yelitaare lu muy signifié Yelitaare?
Yelitaare nag si olof mooy maanaam kii quoi, jóg.
Jóg quoi.
Waaw, jóg jëf quoi.
Jëf, ok.
Waaw, jóg jëf.
Loolu nice na. Léegi ma ni position bi nga taxawee biir Fouta, maanaam comme yow artiste biir Fouta, ban empereur nga am biir Fouta ak ban public ak taxawaay bi la waa sa side bi nga wax ni Yelitaare xaw ma ban taxawaay lañ taxawaay foofu yow ci wàllum hip hop? Est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp foofu noonu?
Waaw, maa ngi si gis sama bopp bu baax, macha Allah, parce que maa ngi gars yi nga xamante ni franchement mun naa ne ay borom baax lañ quoi, parce que mun naa ne.
Non, man wax ma say gars yi, man fii ñu baax lañ, mais population de Fouta am ñi nga xam ne tey jii xamoo leen. Mais peut-être que ñoo ngi dem di follow say affaire quoi. Mais loolu laa lay wax noonu, kon man ne loolu noonu yow lan nga si jot a liggéey?
Comme essence.
2017.
Waaw.
Ba 2021.
Mais xam Non, 2017 maanaam boo déggee 2017 bi boobu maa ngi commencé gën a am amour bi. Ànd ak sama gars yi dem si cons, xam nga, mu jaral ma lu nekk, xam nga, perte si samay temps yëpp, affaire yooyu noonu quoi.
Perte sa temps.
Mais Non, si, parce que
Perte sa temps. Non, yow bàyyi nga perte temps, yow yaa ngi musique, yaa ngi hip hop si nga nekkoon, kon perte temps bi.
Non, si, non, parce que boo déggee maanaam la perte temps, tey mun naa ne tey samay parents tey heure bi ma mayoon ma dugg si gaale bi wala heure bi ma mayoon ma def samay affaire teew, heure boobu tey man dama koy tayalee dem ay cons wala dem si ay affaires yi nga xamante ni pour dundal hip hop la quoi.
Ah. Ok.
Boo déggee
Yow da ngay def rap, mais say waajur ànduñu si quoi.
Waaw, parce que boobu noonu maa ngi doon kii quoi, maa ngi doon jàng affaire yooyu noonu quoi.
Mais tamit loolu si nekkul si yow la aussi tamit, parce que man du ma la nëbbu quoi. Pour man uude bu nekk lu mu la gisee da lay ëwalee quoi. Du fait tey jii nga nekk benn artiste rappeur aussi tamit di def benn affaire boo xam ne ni du genre sa parent boo gisee day xam ne lii nii kat c'est catastrophique, tamit boo ñëwee da lay bañal. Te artistes yi kon ñëpp xam ne artistes yi booy dañoo jàng, booy dañoo am xel, dañoo am esprit, dañoo bëgg lu baax, dañoo bëgg tekki quoi. Mais du fait que comme bu ñu nee mbirum artiste rek nga ñëw teg banditisme, parce que artiste nekkul mbirum bandi quoi.
Waaw, loolu moom dëgg la quoi, maa ngi jégalu, doguma la sax. Mais xam nga rek comme li ma la expliqué sànq, Fuuta bi njëkk gars yi dañu jàppoon ne hip hop boo si duggee rek yaa ngi dugg si benn milieu boo xamante ne que si mbirum yàq la, mbirum wax lu ñaaw la, wala mbirum tux, genre affaire yooyu noonu quoi. Te bien vrai que affaire bi demeewul noonu noonu, xam nga.
Ñun dañoo jógoon rek, xam nga, pour dundal hip hop bi biir dëkk bi.
Dundal comment? Si ban?
Maanaam waa dundal, comme par exemple lépp lu hip hop laaj. Lu mel ni comme par exemple commencé defar ay.
Hip hop du laaj, population bi mooy laaj.
Waaw, li mu la wax rek.
Hip hop moom du laaj quoi.
Waaw.
Population bi mooy laaj di
Waaw, ak lu mu mënta demee, comme par exemple population lépp lu ñuy mënta laaj. Yow si biir hip hop nga mën a jëlee indi jox ko population bi, n'est-ce pas?
Population bi ngay jëlee def ci hip hop, population bi dem fekk ko ci biir hip hop.
Non, waaw, loolu tamit mën na nekk, mais ba tey.
Parce que population bi tey jii nii dañuy rappeur en tant que rappeur, ñun yow porteur de parole quoi. Ki nga xam ne nii maanaam mbooloo day daje, yow nit kenn nit ñu tànn la, ñu ne yow yaa ñu war a waxal. Loolu mooy ñu ci tu es un porteur de parole, yow yaa war a waxal mbooloo mi. Léegi mbooloo moom ngay waxal nii tey jii nii, li leen di waxal fan ngeen koy waxee? À travers tes messages que tu lances, si say sound yi ngay def, say track yi ngay def. Mais du fait, comment dirais-je, new generation bi dañoo gis lu bari que booy yi dañoo xaw a tëlee boor boobu noonu quoi. Yow looy wax ci loolu noonu, muy si wàllum thématique? Parce que boo ñu bëgg ego trip, dinaa la rey, dinaa la xam nga ay deret affaire yi, te malgré ça réew mi soxla na leneen quoi. Lu bëri ak seulement situation yu ñu toll nii ci wàllum mbas meeg. Xam nga, du fait tey jii nii ñu fi homosexualité bëri, lesbiennes yi nekk fii, corruption bi nekk fii, affaire yooyu noonu que ni comme genre ay ñoom grand yi nekk mel ne ñoom Gaston, ay ñoom Fou Malade, tey jii nii daan teg si ay sound yu nice, ay code pénal di dal ci kaw gars yi. Mais vous, yéen dafa da ngeen ñëw indi seen business bu bopp, mooy lan? Da ngeen naan non, non, man damay musique pour tekki quoi, pour am xaalis, pour am mooyin, le reste je m'en fous quoi. Mais non, loolu taxul ñu naan un hip hopeur quoi pour man.
Si, waaw, li nga wax tamit dëgg la quoi, parce que yaa yow mi yaa dem ba gis loolu noonu quoi, comprendre nga? Mais am na koo xamante ni moom mu ngi dox di def ay jéego, di gis booy lu ñuy jouer ak lu ñuy def quoi.
Non.
Parce que boo xoolee
affaire bi gis-gis, affaire bi nekkul gis-gis, droit la.
Waaw, loolu.
Parce que yow boo taxawee ni man je suis un artiste rek, yow yaa tënk sa bopp ba pare quoi. Kenn tënku la, yow yaa tënk sa bopp. Bon, artiste dafa nekk nit koo xam ne nii dafa war a am bopp, am cerveau, am mémoire, am xalaat, am xam-xam. Est-ce que nga comprendre? Xam nu muy jàllalee ay message am. Mais loolu boo ko xamul tey jii nii, nga jël sa benn big rek ak feuille rek, jàkkaaroog man rek, xool ma rek nii, gis sama gis, gis ma nii rek, bind sama yére, bind sama tubéy, bind sama dàll, mais da ngay juum.
Waaw, loolu tamit dëgg la quoi.
Parce que nit
Parce que boo xam nga artistes yi, gars yi xëy na ñoom ñooy gis ego trip bi de trop, parce que boo xoolee.
Mais moo fi ëpp.
Parce que waaw.
Mais tout récemment gisoo tout récemment rek tey jii nii lan tey buzz bi lan la en fait en ce moment là? Buzz bi lan? Maay king, du ma king.
Waaw, parce que loolu boo gisee
c'est comprendre, loolu mooy buzz bi, man maa fi nekk, maay buur, loolu mooy buzz bi. Loolu intérêt personnel la. Mais intérêt population bi tey jii nii, intérêt Sénégal lan la ci wàllum musique, ci wàllum musicalité, surtout artiste rappeurs yi nii tey jii nii da ngay gis tey kii day génnee ñëw ni maay. Tout récemment gis nga fi King Baba bi ak empereur bi mu am, nga jékki ba jàng nga génn gis dip monsieur ba naaru laay ñëw exposé Dakar town, xam nga, pouf, coow li commencé, kër ci def na ko nii, wax na ko nii, ñu te ñu dawal tuuti ak lu brique ñëw indi néegu góor, xam nga, indi fi ay ñeñe ñeñe yu kenn xamul, parce que nee na gars yi dañuy kebetu di fet, xam nga.
Parce que foofu noonu li ma si mën a yokk rek, maanaam est-ce que nekkul tamit loolu noonu population bi ñoom ñoo bëgg genre musique boobu noonu? Parce que boo xoolee rapport yi ñu ngi def ay jéego, xam nga, ñu ngi def seen sound yi nga xamante ne boo ko dégloo carrément tey mën naa la jox benn exemple tey man Pacotille, su ma ko dégloo, su ma dégloo benn sound am tey, man damay dellu ginnaaw lépp lu ma téye si loo xamante ni que si li ma naroon a yàqal la quoi, parce que la moo tax moom mu ngi wax. Xam nga, mais loolu ba tey mu ngi fii nii. Mun naa ne Waaw, daf may delloo si maanaam comme par exemple tey noonu su ma meroon tey.
Nga ni boo dégloo Pacotille da lay delloo ginnaaw. Pacotille boo ko dégloo pour man.
Non, wax ma ne dellu ginnaaw pour dellu ginnaaw, mais dama ne la comme par exemple tey man su ma meroon wala ma am li nga xamante ne lu ma métti la tey, su ma dégloo benn sound Pacotille tey damay giif quoi, maanaam lépp lu ma téye woon, xam nga, damay bàyyi, maanaam yoon bi ma naroon a jël, mu wóor ma ne yoon bi su ma demoon tey mun naa ne seytaane rek moo ma doon yebal pour ma dem foofu noonu. Tey su ma dégloo Pacotille, man damay dellu ginnaaw, xoolaat su ma toogin, xoolaat man nan laa war a def, nan laa war a doxee, ba keroog ma gis yoon bi nga xamante ne moo gën si man, xam nga mooy.
Karboy, lan nga ma mën a tey jii nii tegal ci table bi ci sa projet ak maanaam yow fi nga jot a jaar ak track yi nga jot a def, ñu résumé ko ci benn 3 minutes.
Waaw, parce que Karboy moom boo xoolee li may wax rek, moom du jóg si waar quoi, du jóg si job affaire yooyu noonu quoi, parce que ñun tey ñu ngi si benn
Mais job bi laa lay laaj, job bi lan la quoi, wala lan la?
Waaw, ñu ngi si benn kii projet bu war a teew, ñu ngi si def ay freestyle, xam nga.
Projet bi.
Waaw, free.
Jox ñu titre yeeg lépp quoi, ñu ngi ci benn projet wala benn ngay laaxatu.
Non, parce que instant yii nii lii lañ si tànn quoi, freestyle yi moom la ñuy tànn, chaque instant ñu génne benn.
Mooy maanaam freestyle yi nag ñoom ñoo tudd junju.
Junju.
Waaw, freestyle yi moom moo lay junju, am na luy teew. Comprendre nga?
Ay série la quoi.
Waaw, ak par série.
Comme ay dièse 1.
Voilà.
Dièse
Voilà. Léegi nag am na boo xam ne génne nañ ko fan yi, xam nga, affaire yooyu noonu. Mais du yem si benn, dañ dem ba cinq, xam nga, boo ko jaaree mën nañ dem ba gën a yéeg sax, parce que lépp maanaam saa yoo ñëwee rek, gars yi mën nañ jàpp ni am na benn projet bu ñu ñëw si ginnaaw.
Kon yow Freestyler nga yow.
Freestyle yi moom la ñuy junj quoi. Non, même pas. Yow mën nga gisee ni freestyle la.
5 ba 6 sound yëpp freestyle.
Non, parce que boo xoolee, boo gisee ma def loolu noonu tey, boo gisee ma def loolu noonu, defuma ko ngir man freestyle la wala man caaxaankat la wala affaire yooyu, parce que boo xoolee man li may def noonu tey, sama moyen laay génnee di ko, xam nga, di ko fay, di ko def quoi.
Mais boo ko deful ko defal.
Mais saa yoo Mais saa waa si man boo gisee ma def loolu noonu pour rek am na benn affaire buy ñëw si ginnaaw, bu ñëwee tey mun naa ko indi teg ko si table bi, ñun ñëpp ñu njëriñoo si quoi.
Mais affaire boobu noonu yow, xool, xool, dama bëgg tey fii mooy Bour Média. Yaa ngi ci biir émission Bour Talent. Fii la lépp di leeree quoi. Yaa ngi comprendre?
Yeah.
Dama bëgg nga mosal ma ci as tuut loo xam ne ni tey jii nii Karboy gars yi dañ ko xëy xaar. Parce que koo ni xaar ma rek. Bu toogee foofu xaar la, daa moom lay xaaree.
Si.
Léegi loolu laa bëgg nga mayal ma ko fii nii, bu fekkee ni benn acapella nga may defal, ou bien benn freestyle, gars yi get déglu, xam nga, mën a bàyyi xel Karboy, daw ci say chaîne YouTube am, abonné, taxaw di xaar affaire yi.
Yeah, bu la neexee kay mën naa la may freestyle nga déglu ah.
Aja, na ma dal, na ma dal.
Ok, yeah. Parce que seen laay juutal pour nga mën a laal si, il faut nga mën a jógal adduna bi laay tukkal folo bu raar fii ni rongoñ dëmm sanga sama bopp deretu néew sa gaay yëpp si man booy ni kaasu meew rapport yëpp ay sif sa la ñu suuruñ ma dama jege are rang tam sangu ma ubbil xel ngay ubbi gàtt jongo ma pour mu leer dañ ma reel ne dajji ngaam mu nga tëb du gis man ma si yewan këpp mi ngal kap ni ko dof aja lagal topp gému fegi lak sa taat dama tëli na sa biir yàlla mel ni sitit képitul gël bi pare ne xay yow kan booy ko la wax da nga ay lagatali xale bi booy gém laay sotti keneen gën a tii booy gën a fil bii gisatuma ñii fii sappi nañ bii ba ko beneen gém fii teg sama tànk xaar ko koy dindi ay ree laay def dañu comédie.
Yeah, that's cool, loolu nice na. Mooy li may wax léegi, mooy ego trip bi. Boo dañoo aaye ego trip, dañoo aaye ego trip. Sama gars yi, comme ni ngeen ko gisee woon, c'était Karboy avec Daour Diop sur Bour Talent. Àndaloon ak sama gars yi, gars yi aay yi, yaa ma gën a xam, dëmm yi, dëmm caméraman yi. Waaw, émission bi dañ koy yemale fii nii ba beneen yoon. Xam naa ne nag di fekk dinañ leen may ci suuf benn track boo xam ne nii Karboy da koo def quoi, muy ci freestyle la doon. Kon sama gars yi, one love, one love, one love. Di leen wax that's cool, that's cool, that's cool. Yaa ma gën a.
Ok, Karboy, ah, aka Tàng Jër, Fouta for life, Fanay Ndoro. Ok, jox ma ki gën a sax si ñoom, ma def ko dayu béy. Papa laa si gémbe duma bay daytu béy. Ne ko lu may gis MC wala mala si ñoom ko si laaj sa référence mu naan la Ali Pela. Bi guma ku ko tëb loo ten xanaa sof fi jëru toog job naa lépp fi amul boolu dof. Gém bi benn rab la am te jërul listixaar. Jab bi may bindee moo leen ump ni seen laaxu ngente. Ala kunta kinte yëgal leen di wàcce. Gém bi bi mu feebaree ma nigga maa ko fajte. MC do si 15 sama xel ni maayo géej nga may gën di piscine. Kaay ma wax la dañuy soob duñ si shit nigga. Ñaata gaynde ñoo fi ñaaw ne leen sip nigga. Nee na ñoo fi dakk wax te gisuma lu ma jaaxal. Te booba léegi seen gém bi laay jot ni mbaxal. Karangi bu dee danga mar si rap bi njarangi amul seral nii ñi doon napp lay feral nii. Te jëlal lii dóor bu jub la fii ni pranti. Te pusal fii ak rest in peace ma actionné. Te amul kenn ku may actionné ni aatu ni. Son bi daa génn rek nga raar fa ni man kese ni. Ma leen di pengal ɗum de hirsi ni ma hirsi ni. MCL maɓɓe ɗum de yurmi ni may kat kat. Da nga doon sëy si am sa baat ba doo dee faatu. Su ma koy coobaat amul desaat ka dee taatu. Sa yaram MC laay feesaat rap. Fi liggéey tiitar walaay peesaat. Noonu yaa ngi jégalu ñoom ñëppay sukk jébalu. Raatale di ranger ne ñoom ñëpp ni samay conteneur ma souligné. Baxal seen bopp yi ba seen yuru ñeer seen kottu meer. Ne ku mu metti nigis wana nen malakaama ñaanal. Ne ma kaar demal amul lu ma joma si ñoom bi ci yamal. Et puis bul ma ñëw di tàng maa ngi junniy degré fii ku ruuxu taatu gaynde xëy na da nga gis sa dee. Ne ko jeexagul ko gisul naa sa bët a flu. Di gis wento mi taw bi ka suxuñ mi comme kuluñ. Holɗum mbaɗa am so wona ƴewdu woya deƴƴa. Kam gote maɓɓe tawi kanol hannde ma maɓɓe. Yega leddi watte koko sa ñëw ne ko man la. Jaama jikko kaña rek ma daggati sa. Guru Yaya Jammeh ne ko fekk du fi neex lee son yi tàng jër et puis bëcc du fi freiné.
Yo wul. Yo caabi ngala. Ñawɗo fof yo continue hôpital.
Yeah, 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 yaa ma gën a know, gën a know. Aca bëgg nga rap bu dëgg ñëwal sama ree. Yeah.
Ma faj la ba nga wee, yeah. Yaa ma gën a know, gën a know. Ba nga rap dëgër acca ñëwal sama ree, yeah. Ma faj la ba nga wee.
Pro Entertainment.
Ñu bàyyi nga tàggoo ba beneen yoon ci yeneen xibaar, ci yeneen miwaar, yaa ma gën a xam.
Yeah, what's up, what's up, what's up? Waaw, di la bëggee, di la shout out yow, xam nga borom baax la quoi, parce que yàlla nga affaire yi bëri mën see xel, xam nga. Yeah, waaw, maa ngi nuyu waa Fouta. Waaw, mbiɗa salmini moon, mi juuroma on fof, xam nga, mi salmini ñoom Tidiane en, mi salmini ñoom Hamme, xam nga, mi accani hay goto quoi, mo lim fof juum, xam nga. Waaw, di shout out waa Kër Moussa, parce que bi ma fi ñëwee ba léegi, franchement, lu baax laa fi gis quoi. Aussi tamit, waaw, di xam nga, di ziare sama fii label bi ma signé fii nii, muy tudd Daj Dëpp bu bees la fii nii, xam nga, mooy loolu, gars yi mën nañ fa dem, xam nga, woyee ko quoi, yaa ma gën a know. Waaw, mu ngi jox ay bagages yu nice, xam nga, yaa ma gën a know quoi, parce que moo jàpp si affaire yu bëri quoi. Waaw, di ziare, di bëggee buur, xam nga, buur temps, yeah, what's up gars yi, Carbone for life.